Yëglekaay li ñu xëyee tey jilee ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur la ñuy dooree, mu ñeel itam lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Contre-coup du report de la présidentielle, Macky en isolement. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéene kaay wi ñu daal di rek jukki nataalu njiit bu réew bu Sénégal, lu soxal itam lenn ci bëgg-bëggam ci jéey yi nga xam ne ñoom ñoo fi xewoon ci atum 2021 ak itam atum 2023, maanaam ñu féexal képp koo xamante ni itam jàppoon nañ la ci wàll wi. Itam bokk na ci loo xamante ni daañ ko waxtaanee fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndaw réew ma niki ëllëg lay doon, wala bokk ca conseil des ministres. Lu soxal wàll woowu itam, yenn ci ay laaj yoo xamante ni samp kondo ñaari doomu réew yu Sénégal yi léegi nga xam ne itam dañoo rek daal di qualifié ci li nga xam ne nag moom moo di JO Paris 2024, Babacar Diop ak itam ki nga xam ne moom moo di Idrissa Keita. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu ba tey jëm ci wàllu politique.
Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ci li mu dippee le temps des manœuvres. Xam nga ne itam njiit bu réew bu Sénégal, nataalam Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, lépp itam jëm ci li nga xam ne moom moo di tension politique yi ak itam loi d'amnistie. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di enquête. Ginnaaw enquête, beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Beneen ab yéenekaay mu di Le Quotidien, addu bu baax a baax ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal bi nga xam ne itam daal nay saisir Assemblée nationale ginnaaw itam plainte bu juge wile di Cheikh Ndiaye lees càmbar. Ba tey mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien. Le Quotidien di kat fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall ak itam Thierno Alassane Sall, lu jëm ci wàllu amnistie ak itam dialogue bi. Ñoom nag daanaka dumoyu nañu lu ni mel. Page 4 moom moo xaatim lu ni mel. Ginnaaw loolee, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Ñu yor Le Soleil.
Le Soleil dikkaat itam ak ñaari njiit yu réew yi fi woon, moom maître Abdoulaye Wade ak itam Abdou Diouf. Ci la jamono itam li ñuy sàkku jëm ci réew bu Sénégal mu ñeel ab waxtaan, pencoo, diisoo, bu ko defee itam réew mi génn ci guuta gi nga xam ne moom la nekk. Beneen ab yéenekaay.
Libération.
Libération la ñuy àddu. Libération jëm ci ñi nga xam ne itam ñu ngi dox ay jéego ci mbir moomee ngir waxtaan mën a am fii ci réew bu Sénégal. Bokk na ci Pierre Goudiaby Atepa ak itam Alioune Tine, njiit bu Afrikajom Center. Leen itam loo xamante ni daal nañ koy dëxëñ ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay nga xam ne itam daal nay àddu li ni mel ci juróom-ñetti poñ. Mënees nañ cee dikkaat benn par benn, soxna naata, waaye itam ñaareelu pàcc wi lay doon. Mimi Touré itam àdduna jëm ci bataaxal wi nga xam ne ay ñaari njiit yu réew yi woon ñoom ñoo ko rek daal di xaatim wala bokk jagleel ko njiit bu réew bi fi tey, moom président Macky Sall.
Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ginnaaw Khalifa Ababacar Sall ak itam Karim Meïssa Wade, ndax Sonko dina sóobu ci li nga xam ne nag moom moo di deal bi ak Macky? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Tribune ñoom ñoo ko rek daal di samp. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Walf Quotidien.
Coup foiré la rek daal di dippee lu ni mel, nataal bu njiit bu réew bu Sénégal ak itam Khalifa Ababacar Sall wala boog Karim Meïssa Wade jëm ci report yu élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu waroon a amal 25 fan ci weer wu ñu ne.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ak itam la nga xam ne moom moo xew ca diwaan bu Sikicoor ba tax ndaw li le di Landing Camara daal di ñàkk bakkanam. Jàppal ne procureur bi nag daal di nay ubbi aw l'enquête ngir rek ñu daal di xam ana lan moo faat ndaw loolee.
Ñu jàll ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ak lile mu mel ni itam ñëpp bokk nañu rek di ko nafar, mu ñeel médiation diggante njiit bu réew bu Sénégal ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Seen ak nataal mi ngi ci li nga xam ne moom moo di xët bi à page 2, 4, 5, 6, 7, 8 ba 9. Ñoom ñoo rek daal di xaatim lu ni mel. Ñi nga xam ne itam jot nañoo nekk njiit bu réew ca réew bu Nigéria, tànku jàmm yi nga xam ne ñu ngi koy dox saa su ne fii ci réew bu Sénégal, page 7 moom moo ko daal di xaatim. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat ci lu ni mel.
Laata loolu, L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam li ñu bokk di waxandoo, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di mbirum dialogue jëm ci fii ci réew bu Sénégal, ndax itam jafe-jafe yi nga xam ne nag moom moo fi am bari na, li mu doomi aadama yi ñàkk seen bakken itam naka noonu.
Suñu naataango Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ak itam lettre yi nga xam ne moom la ñu jagleel njiit mu réew mi ngir rek mu daal di dikkaat ak amal li nga xam ne moom moo di élection yi 15 ci weeru décembre.
Ñoom itam waxtaan nañ ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yu Sénégal, ñu moytu lépp loo xamante ni mënees naa indi fitna fii ci réew bu Sénégal. Yenn saay sax nag ñuy dem bay taal. Lu soxal itam mbirum réew mi, jàppal ne forum bu justiciable itam daal na indi ab leeral ci wàll wi, ndax nee na faaw rek ñu juboo doon benn, bu ko defee itam lu ñu mën a song daal di koy daan leneen.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di Alioune Tine, njiit bu Afrikajom Center, ak itam ay ñoñam. Ñu bëri ci ñoom nag nee nañ ne li nga xam ne moom moo di wuy ji woote boobee nag jëm ci njiit bu réew bu Sénégal, lu mu nasoon la laata muy àddu ak ñoom. Tax na itam mu mel ni nag ab ñàkk déggoo am ci li nga xam ne moom moo di seen biir, maanaam ñi féete ci société civile.
Ñu xool Le Témoin.
Vers un mardi gras de tous les dangers, lu ni mel la rek daal di dippee. Lu ni mel bokk na ci préfet bu Ndakaaru lànk wi nga xam ne nag daal dina koy lànk, mu ñeel mobilisation silencieuse bu aar sunu élection wi nga xam ne bëggoon nañu ko amal. Page 3 bu Témoin moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw Témoin, beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam ñaar ñi lee nga xam ne nag ñoom ñoo séq njiit bu réew bu Sénégal, waxtaan ak ñoom moom itam ngir rek lu ñeel tolluwaayu jamono, rawatina fii ci réew bu Sénégal nga xam ne ñu ngi ci aw guuta.
Tàggat yaram, Record.
Tàggat yaram ak Record ak gaynde Côte d'Ivoire yi. Xam nga ni itam éléphant yi daal ni ñu jël raw gàddu gi naata. Mu ñeel nag fa ñu jóge ak itam fa ñu tàbbi, mu ñeel CAN Côte d'Ivoire atum 2023. Suñu ay naataangoo yu Record dikkaat nañu bu baax a baax ci anam wi nga xam ne itam noonu la ñu amalee lu ni mel ka leen coaché itam, ba tax rek ñu daal di dégg daal yi ci tundu Afrique.
Stade.
Les Ogres City et Real en scène, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di Ligue des champions. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 8 bu Stade. Ginnaaw Stade, beneen ab yéenekaay.
Sunu Lamb la ñuy tëjee.
Dikkaat na itam ci féewaloo bi ñu nemmeeku ci diggante Zarko ak itam Jamaïcain. Jàppal ne CNG nag jamono yi nag taxaw na ci digg bi ngir rek daal di tranché ay pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne nag moom la yéenekaay xëy fësal bés ni ki tey. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel mbokku téléspectateurs yi, waaye laata loolu am na lu ñu war a waxtaanee ci jotaay bi.
Mën nga indi L'Observateur, Cheikh, muy actualité bi, muy amnistie bi ñuy waxtaanee barki démb ba léegi di ko ruumanaat. Merci beaucoup Cheikh, ci kanam dinañ ko yaatalaat. À tout à l'heure. Alors Chérif, gis nañ ko, ñu ngi koy wax boobu ba léegi, ki nga xam ne moo di Alioune Tine taxawal Afrikajom Center, moom il a été affirmatif, nee na ci fan yi ñuy dëgmal, nee na Ousmane Sonko dinañ ko bàyyi mu dem. Naam sax nag jotul date, joxewul date, waaye lu ñu gis yi tamit mooy ci société civile bi wala sax ci classe politique bi, du ñëpp ñoom ñoo d'accord.